Ñu koy laaj, et cetera et tout. Donc pour leer ay yow amatul lay.
Mais
Maintenant, c'est très facile nag nga nekk ci plateau télévision wala aussi ñu tudd la nga ne noonu laal la wala laalu ma.
Mais Bamba, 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 Farba bu taxawee nii, mën naa yëkkati sama ay immeuble joxe ko pour ngeen bàyyi ma, maanaam mu jox ko caution pour ñu bàyyi ko mu dem këram. Mais loolu itam, est-ce que du day en quelque sorte day wane ni rek dafay confirmer ni def na ci lecture bu gën a simple? Boo nee d'accord, ma yëkkati sama alal jox leen lu tolloog li ngeen di laaj, ma dem sama kër.
Ah waaw, mais xam nga.
Xam nga Momar topp nañ fi Momar.
Tey su ma ñëwoon fi ñu ne bouteille bi reer na, ma ne bouteille bi reer na, léegi bàyyi ma jox la sama kii bi pour nga ñu fay bouteille bi, ça veut dire quoi?
Tu assumes.
Ah mais.
Kon baax na, honorable Farba, dañu njëkkee ci moom pour wuti ñeneen ñi wala nu mu demee noonu?
Le procureur va faire, non, attention de, le procureur va parler, ah. Xam nga dañ la wax procureur, mais bii les 11 ak yooyu yi muy wax yëpp, quand tout sera établi, procureur va expliquer au peuple sénégalais réellement ce qui s'est passé.
Dina génn.
Ah, dina génn wax.
Ah war jot na de kon.
Non, parce que xamul ndax.
Parce que l'article 11 également permettre na leen ko suma jógul.
Non, il va parce que coow bi bëri woon na, politique la def nangam. Maintenant c'est la justice. Politiciens yi génn nañ ci. Ça sera entre le procureur ak les Sénégalais. Parce que les Sénégalais doivent savoir réellement qu'est-ce qui s'est passé. Et le procureur va dire réellement, expliquer 11 yëpp, wax lan moo xew, lan lañ leen di toppee. Bàyyi nag léegi.
Donc procureur dina def sortie.
Ah oui. Il est obligé.
Def sortie pour ñëw nag de A à Z ci dossier bi.
Expliquer.
Expliquer li ñuy toppee Farba.
Farba comme yëpp Toutes les infractions qui ont été citées, qualifiées, ak yooyu yëpp dinañ ko wax.
ak complice yeeg yooyu noonu.
Association des malfaiteurs, qui sont ces malfaiteurs, blanchiment bi, qu'est-ce qu'on a pu blanchir, tu as vu, escroquerie bi, qu'est-ce qu'on a pu escroquer, évasion fiscale bi ni mu demee, les sociétés écran, yan société la.
Mais honorable, kon ñun weeru koor gi weeru kooru justice la de. Xam nga weeru kooru daaw Campagne la woon.
dafa tombé. Mais gis nga ne weeru këru justice, et puis Yàlla rek a mën. Weer la boo xam ne weer bu sell la. Weer bi, c'est durant ce mois là.
Si lañ jàppoon Bassirou, ah, weeru koor.
Ah.
Waaw, Bassirou Diomaye ndeysaan.
Ah,
mu ba
weeru koor lañ ko jàppoon way mu génn weeru koor nekk président.
Weeru koor lañ ko jàppoon. Ay booru 20 heures yooyu mu bindoon ndeysaan ca Facebook am, ñu jël yóbbu ca kaso ba. Weeru koor ñëwaat, ñu def ko président. At ma ba mu dellu see, ñu def ko président. Kenn du borom kun.
Te weeru koor nay jàppat Macky Sall.
Kenn du Abdourahim laa wax. Ma ne la kenn du moom de, borom kun fa yakul, kenn du yow.
Mais nag yaay wax ne waa APR yi ñëw nañ kay.
Waaw, mais balaa sax may dem
parce que Usain Bolt ñëw na.
Kan?
Ak Ami Mbacké Thiam. Keneen ki nag laa xamul kan la.
Honorable day ñi doon daw la doon tooñ, ñi doon daw.
Ma dégg naa daw Maa ngi dégg ñu ngi daw, ñu ngi daw.
Waaw, xam naa ne daal gars yi ñoo ay quoi, gars yi dañoo jël ñetti boy ñu ne ñooy APR quoi. Kenn ki mooy alliance, kenn ki pour la république. Mais daal xam naa ne Usain Bolt daal mu nga foon.
Mais Bamba.
Ami Mbacké Thiam ak keneen ki nag laa xamul kan la.
Balaa ñuy dem assemblée itam, parce que honorable, assemblée temps yi yëngu na de. Ah, te coow la fa ne yëpp dinañ ko leeral fii. Mais balaa ñuy dem assemblée tey, dañu gis ay sëriñ yu génn, ñu ni ñoom ñooy sëriñu Farba. Ñoom fële ca pôle judiciaire financier.
Ñëwoon nañu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, nee nañ génn nañ sarax yi ñu waroon génne, nee nañ génn nañ tuur yi, xàmb yëpp génn nañ ko. Ek Bamba vidéo bi lay wër.
Non, yéen
Nee na génn nañ ko, génn nañ li nga xamante ni moo di xàmb yi, Sarax yi ñu waroon def yëpp def na ko.
image bi may envoyé kii.
Et que ñoom nee nañ yërëmunu kenn ku dul ku yore dossier bi, ndax dinañ jëflante daal ak ñoom ak yooyu. Loolu yëpp am na tey fële ca pôle judiciaire financier. Leneen lu fa am muy gis nañ ay ndaw yu fa ñëwoon, ñoom lacrymogène bi, benn lacrymogène lan sànni, ñoom ñëpp daw daw yoo xamante ni mujj bi dañuy daw bay daw auto policier yi, te policier yi ndeysaan ñoom lañ doon protéger ndax tali bi ay daw yu xoromu daal am na fa. Bamba, sa réaction rek ci.
Dominique, am na lu ma la envoyé ci kii bi.
Sa réaction Bàyyil tooñ ak sa réaction ci.
ci commercial bi quoi. Comme jëwriñ gisul kii mu tuddati sax, honorable gisul.
Bàyyil tooñ, nee naa la nga yem ci fi ma la yemloo. Acca, sa réaction d'abord ci yooyu sorti marabu yi def ak li nga xamante ni moom mooy réaction wu yenn ci.
Mais xanaa ñu indi Usain Bolt ak Ami Mbacké Thiam, keneen ki laa xamul nu mu tudd. Ah, ñoom ñett ñëpp danañ APR lañ leen tuddee. Voilà. Donc bu paree rek kii nu mu tuddati? Dominica, voilà. Mu ngi nii, image baa ngi nii, honorable. Ñett ñi daal ñoo daw ba bàyyi seen dàll ginnaaw tey. Waaw, ñett ñi moom vraiment. Jërëjëf Abdou Khadre.
Shukran.
Taalibe nga de, naa la ñaanal, dégg nga.
Ci café gi.
Voilà, ñett yaa ngi nii, ñett nit yaa ngi noonu. Voilà, jërëjëf, merci beaucoup.
Mbaa kenn xàmmewu leen rek.
Non, gars yi xam na ne après ñëwaat nañ wax.
Ah, wax nañu.
Waaw, après ñëwaat nañ wax journaliste yi.
Naa tey moom dinañ nelaw nelaw yu neex parce que foo ñu dàmp leen seen jabar yi. Voilà, ndax leneen li aussi mooy yaa ngi wax gisuñu fa aussi parce que à part kii nu mu tuddati, le maire de Ourossogui là, Moussa Bocar Thiam.
Waaw.
Gis naa ko fa, gis naa fa l'ancien ministre également Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Waaw, Je l'ai vu en vêtu en blanc aussi.
Mbaye Ndiaye gis nañ ko ndeysaan. Mais moom dafa jëm mag nag.
Waaw, non, mag na parce que c'est voilà, nekkoon na sax ministre de l'intérieur.
mag la, magal na. Mënoon na toog rek moom, wax dëgg yàlla.
Voilà.
Tey coono ga mu daj fee ak koppati bu rouge ba. Policier yi di ko def nii, di ko def nii, mënoon na ñàkk.
Mais nag man ki ma fa gisul mooy Massaly, parce que keroog Massaly dafa wone garsa garsa, mais j'ai pas pu voir tey Massaly ci bile ndaje. Lan moo ko waral? J'ai pas compris. Pape Malick Ndour aussi gisuma ko fa. Qu'est-ce qui pourrait expliquer cela? Peut-être tontu dina ci am. Abdou Mbow moom it coow li dafa mel ni ku ci xaw a màndu, dégguma ko ci trop. Aminata Aïssata Tall Sall également, coow li dafa mel ni it moom depuis mu làkk pël yi ba léegi gisuma ko mu fës ci coow li. Mais en tout cas, ce qui est sûr mooy xam nga yii boo amee, pour man am na yoo xam ne jarul di fësal ak yi ni mel. Xam nga ñoo naan man may Serigne Farba ak ay ñun noppi nañoo pare nañ ci gàllaaj ak def nañ suñu lépp, ku yor dossier bi nangam. Xam nga loolu rek, je pense que ay genre menace la quoi. Parce que boo toogee ouvertement ñu jox la micro nga ne noo ko yor dossier bi sax na préparé, mais loolu c'est des menaces.
Des menaces.
Donc je pense que rëkk bi dañu ne ci foo xam ne état de droit la. Donc nañu bàyyi la justice mu def li nga xam ne moo di liggéeyam de façon globale, de façon équidistante, que plutôt peut-être ñu nekk dans des situations quoi. En tout cas daal.
En tout cas man, ce que je trouve un peu déplorable en sérieux mooy sorti sëriñ yooyu, parce que lu tax danoo dénkoon même Farba, bu dee dénkuñu ko itam, nanu jàpp ni dafa nekk ci réew mi bokk ak ay nit, moom dañ ko woo, nanu jiital yàlla suñu borom ci suñuy mbir te yem ci moom. Waaye toog di menacer ay nit naan xam nga ki yor dossier bi wala fii yàllaa fi ne, kenn nekk fi ku dul Abdourahim, moom dong fi ne borom kun fa yakun.
Mais nag comme Farba dafa nekkoon si kii nu mu tuddati, si kiiwu mbëri ni mu tudd.
Cumbukaayu mbëri.
Cumbukaay ma xam naa ko.
Loolu tamit yaa ci wax. Acca honorable, sa réaction rek ci yooyu nga dégg ak daw yi nga xamante ni tey gis nañ ko fi ba ay xale yi jigéen ñu déggee Kër Massar amuñu paas, ni journaliste yi ñun amuñu paas ndax oto yi ñu indi dañoo dem, ñi ñu àndaloon gisuñu ko, mais Farba jaral nañu li parce que ba muy neex ñun ak Farba la woon.
Gis nga, nous sommes des Africains. Farba kenn ku mën a sauver muy ay avocat am. Am na benn waay sax dinaa démb la ma ko wax. Xam nga Sénégalais nag ñoom dañoo am na yoo xam ne gëmuñu ne dee nag yàllaa ko moom. Il me disait que way defal attention parce que xaw ma lan ki yoroon convocation bi xaw ma dafa dee xaw ma lan. Xam nga yooyu moom sénégalais.
Ah.
Waaw, mais yooyu ay.
Ah, yooyu ay détail la.
Man daal li ma gëm mooy man de mun naa def serment boobu. Bu ma wóoree ne mun naa ci wax ba yoon am, ba ku ci dëgg am te nga joxe sa bopp. Mais ces 80 jeunes qui sont morts là, dañoo fàtte ne ñooñu ils se sont sacrifiés pour que lii am. Ces jeunes là qui ont donné leur vie, ce garçon là ki daanu ak drapeau bi. Mais je pense que ne ce garçon là symbole la pour que li ngeen di wax naan nañu fexe ba kenn dellu ginnaaw. Je pense que ne ñooñu ñun gënuñu leen. Ndaak Bu la wóoree ne émission bi ngay def dina tax Sénégal yépp leer, lépp jaar ci yoon.
Mbacke.
Dama ne ku ci doon ñàkk sa alal mbaa nga ñàkk ci leneen ak leneen, sant ne jaamu yàlla ci la bokk.
Wallaahi.
Muy marabu.
Waaw.
Muy ak ku munti doon. Ay jullit lañu te yàlla sakkul benn jullit benn sëriñ. Ngay dem avocat mun na ko def nag. Mais sëriñ mu naan da ngay dem lay loo xam ne du yoon. Ñoom kay li ñu war a wax mooy nañu fexe ba avocat yi indi ay preuve yoo xam ne wóor na leen ne Farba bokk ci. Moo gën affaire parce que nag loo koo yaakaar yàlla la yaakaar.
Wallaay moo fi ne.
Attention de.
Moo fi ne sax.
Di nga laal ko xam ne waroo ko laal de. Te ñu sëriñ ñoo ñuy wax. Nañu jaamu yàlla ci weeru koor nañ jëm. Nañu ñaanal Farba. Yàlla génne ko ci xat-xat yi. Mais menacer ay juge, menacer keneen ak keneen. Parce que en tant que croyant jaru ko. Et que les Sénégalais se mobilisent. Ñi nga xam ne nag ñoo doon dem ci yi ma gis nii moom. Tu vois gars yi foog ñu xam ne ñun aussi mos nañ de. Laa ilaa ñii sax mi ngi doon, mais ñun dañoo taxaw di jël ay lacrymogène feebar ci def ci lu ne kon.
Lacrymogène neexalul kenn nag, honorable.
Surtout en tout cas xaw ma.
Honorable, ñii xam nga wax naa ko, nee naa la ñii mënuñu woon dékku lacrymogène yi parce que ñoom ci seen ay bureau la ñu xam, ci oto yu baax yi. Ñun ñii miin lacrymogène. Lacrymogène dafa dis.
Et puis tous ces pontes de l'APR yi ñëwul. Li ma gëm, ku ne xam nga ne sa bés a ngi ñëw.
Au suivant ba dafa am.
Au suivant, ku ne xam nga sa dossier.
Ba du chacun son tour chez le coiffeur.
Non, ku ne xam nga sa dossier laa la wax, je vous assure, ku ne xam nga sa dossier. Ku nekk nag xooli say avocat, xooli def nangam. Dossier yi nga xam ne mën nga def médiation pénale, nga def médiation pénale, dem joxe li ngay joxe. Coow bi jeex ci àddina.
Coow du jeex. En tout cas daal, l'affaire Farba Ngom, fi mu mujj mooy tey ci guddi gi, alxamisu tey gi la Farba nar a passé première guddeem fële ca kaso ba.